Jaaroon kër ga fekk ma.
Waaye yow kër ga man loolu jaaxal na ma. Yow sa kër gi yow lan la lay jariñ?
Man de su ma génnee kër ga maa ngi fii kër Baye Ndiambi.
Ah, Baye Ndiambi xanaa da laa liggéey.
Baye Ndiambi, Baye Ndiambi liggéeyu ma, waaye Baye Ndiambi du ma moroomam nag.
Ah.
Du moroomam de.
Seetlu naa yéen ñaar moom dégg naa jàmm doo leen ko am.
Léegi nag kaa ñu wax si café bi.
Waaw.
Café gi ñu doon waxtaanee.
Yitteel na ma trop.
Ah, café gi dañ ci war a jóg de.
Mais café gi dañ kaa war a def café international ak café national.
National de.
Waaw.
Dañ ko def international.
Waaw, moom laa lay wax parce que foog ñu yokk niveau bi.
Waaw, niveau bi la ñuy yokk parce que daaw moom.
Waaw.
Ñu ngi ko defee woon moom macha Allah, mais ren dañu war a yokk Waaw.
niveau bi. Waaw, bu ko defee xoola. Woo rastamaan yi, woo Baay Faal yi, woo ñëpp ñu ñëw teewee ko.
Ñëpp ñëw.
Waaw waaw.
Lay Jóob mu am xalaat. Lay Jóob. Na balaa boobu nag Jóob.
Waaw.
Li nga defoon keroog ñaaw na de.
Ah.
Keroog suma waay ji nga lem ba pare, waxuñu lem ba pare nga jur góor.
Ay waay, xam mënu ma ko woon bañ a def, xam nga la moo mën a xel.
Ah.
Yow nan la nit di woore magum jëmm.
Ah.
Xatt xattaaral moo wax nga woor di nelaw si weeru koor.
Te muy dof yooyu noonu.
Waaw.
Ah, kon yow la.
Di onk.
Kon yow la.
Xool ko.
Ah, doomu naan bi kon yow la.
Na nga yam de.
Eh merde.
Na nga yam de.
Xam.
Na nga yam.
Fi see.
Xam nga ma de.
Ah, kon yow la.
Toogal.
Waxal. Du amul jàmm.
Jàmm.
Yëfu mbaam yi ma def nu ma ko nu mu ko mënee.
Ni ma jëlee pause. Maa la mën.
Jëlal pause. Jëlal pause.
Dama Lay noq de.
fii laa koy lonku. Kii mbaam la.
Ba ñam Ba ñam.
Lay noq de. Du ma la fekk nag seen kër di la def.
Espèce de cochon.
Jóob bàyyi ko rek Jóob bàyyi.
Xoolal bu ma waxati cochon.
Toogal.
Cochon nga.
Ngay mel na dam ko nitu.
Eh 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 jonkan baaxu ci mag de. Jëlal bureau bi nga toog.
Maa tey.
Jom trop.
Maa tey sama kër laa nekk. Su ma doxatee nga xam ne doxat na lu sa yoon.
Moom fu réewande yi moom mu tax mun ko bàyyi laa xam. Ginnaaw ay jàmm nag.
Cuuj jox ma cër naa la noq de.
Ah, man lu tax mu ànd ak safara saafara nit ñi yow man damaa jaaxle yow koor gi ñëpp am jàmm ngay woor yaakaar ne yow kese yaa fi war a woor yaa fi war a mën a tàng ab xol.
Yow Baye Ndiambi Baye Ndiambi neen
ñoo la gën a tàng xol.
Jóob jeex na de.
Neen daf may noq de.
Jóob jeex na.
Neen damay noq de.
Xam nga ne kii rek bu la mënee buñ la sotee dañ lay rey. Ah.
Baye Ndiambi gannaaw ay jàmm. Jóob tooñ na la.
Te sa loxo bëri baaraam bi.
Yëf caga yi muy fooyee.
Ñàkk jom. Gannaaw ay jàmm. Te ñu ci weeru koor. Ah, Baye Ndiambi dañoo war a organiser café. Café.
Waaw, lu am solo.
Séddale ko jaamu Yàlla yii. Ah, am na njariñ de.
Dëgg la kay.
Baye Diop dindi si Diop bi nga wax ak ñun.
Baye Diop a ngi sawet.
Ma naan Diop ba maa ngi Diop.
Tamit daa moom
Man Diop
Baye Ndiambi
defe bi si yow la ñëw.
Bone naa ko sant.
Waaw.
Ah, ñu war ñu waxtaanee si nag ñu waxtaanee si maag Diop lu ñu doon waxtaanee. Ñu si laaj nag sa xalaat nag ba xam yow tamit. Baye Ndiambi.
Pour ngeen organiser café.
Ñam bi doo bàyyi happiness bi.
Ah. Ma ne pour ngeen organiser café.
Waaw.
Ah waaw, lu mën a nekk la. Waaye da ngeen fexe ba jànq ji ci koñ bi. Ngeen boole leen ci rek xam nga jigéen ñi moom lu mu bokk day saf xorom.
Saa waay daa jigéene de.
Diop waxal ak kii.
Daa bëgg jigéen.
Kii man mënu maa wax ak moom.
Diop man damaa sonn ci toog ak ay góor lu ma def jigéen ñi damaa sonn ci toog ak góor. Diop xeetu góor daf may sonal.
Xeetu góor da lay sonal waaye boo faatoo fa Yàlla wa ñaanuñ ko waaye góor a lay yóbbu armée. Banda koom.
Kii daa ñàkk jom.
Góor moo ma yóbbu fan.
Armée yi.
Loolu dong la mën ci man.
Daa ñàkk jom.
Jàpp ma jagat jagatee te naan Allah Allah bu dul jeex di jaay seytaan ak waa ba ji ko.
Mënuñoo grand place am.
Yéen loolu dong la.
Léegi daal ñun lenn moo ñu ñor.
Loolu woon.
Café gi lañ bëggoon ñu clôturer wax ji. Waaw.
Café gi ngeen bëggoon.
Waaw.
Waaw léegi mën naa ne ñuus leen a génn sama kër.
Loolu rek mooy sa xalaat.
Dañ koy sàmm.
Ma ne xanaa li ngeen wax fekk si wu ma leen ci.
Baye Ndiambi ma ne loolu rek mooy sa xalaat laa la wax.
Tey sama koor gi kenn du ko dog.
Man dama lay noq man.
Da ngay kàcc.
Dama lay noq.
Barke Alaaji Fàllu da ngay kàcc. Léegi yooyu yëpp lu ko guddal lu ko gàttal.
Ah.
Ngeen ñuus a jug ndànk génn sama kër.
Loolu ndogu jot na de.
Ma ne ngeen noq ko jóg génn sama kër.
Waaw. Yaa ngi dégg gaa yaa ngi noddu te ndogu fu mu la fekk. Fa
Sama ngañ ñi nekku ci tey de du ngeen ko fi ndogoon nokku leen a jóg génn sama kër tey kenn du ma xañ ndogu tey.
Ah, duñ fi ndogoo nii.
Ah cum.
Diop ñooñu dem bu si wax.
Ñuus leen ci biti acca bu gaaw. Acca.
Kaay bu ko toog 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 bu ko toog.
Tey de fii laay pointé tey. Ma xool ban mag bu ñàkk jom mooy ñëw rek ma noq ko ñëwal. Oh. Cuuj. Ah tey de ñalli nga tey. Xala yëpp bi moom it doomi raam la heure bu ma nekkee ci situation rek laa koy ñàkk. Waaye jumaa jaa ngi nodd de tey de ci ndogu ci àll bi la leen fekk. Man it siis naa de dàq naa leen te yoruma lu ma ndogoo. Noonu naa leen téye rek encaissé leen. Célibataire baaxul. Xala ma ne damaa bëgg fase di fase di teg rek. Taatu xale yu jigéen yëpp xool naa ko.